Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mouhamadou Habib Gaye, ñu ngi lay nuyu baax a baax. Sa mbokk Mouhamadou Amine Sall Ibnu Cheikh El Hadj Abbas Sall di ñëw yow ci lettre bi nga ma yónnee, ñu dafa am ay mbokk yuy sàkku ku leen ko firi, ndax ay baat yu fasu yu ci nekk yoo xam ne dafay aju ci yeneen fànn. Lettre bi dañuy wax ni mi ngi jóge ci Serigne Touba, moo ko bind. Kim ko doon bind nag, moom la lëm ci biir lettre bi, maanaam kim ko doon bind moom la lëm ci biir lettre bi. Sëñ Cheikh Mouhamed Habib, cadre bu bula bii nga gis ma def ko ci, dama ci bàyyiloo attention ñi koy jàng, parce que man maa ngi ko jànge woon biyaa ay ni, mais ndeke baa ay ni la, biyaa ay ni laa ko jànge woon. Yónnee woon naa la tontu li, mais bu fekkente ni la ma la yónnee woon am na kooku yónnee woon, nga wax ko, boo ko mënee effacé nga effacé ko te remplacé ko lii may bëgg a wax nii. Sëriñ Tuubaa da ko doon bind koo xam ni maanaam turam feeñul ci lettre bi, lépp da ko junj ci ay fànn, ndax mi ngi wax naan: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wassalaamaani ala man la nabiyya ba'da, amma ba'du, fa ahsanu salaamin ila almulaqabi inda ibtidaai amrihi bi baayni maftuxatayni baynahuma alifun. Waaw, maa ngi ko yónnee koo xam ni ñaari baala yoo xam dañoo fatxa, alif nekk ci digg ba. Kooku ci njaal benn mbiram la. Wa inda itilaayi amrihi, ba mu demee ba ay mbiram yokku na kawe, mu nekk koo xam ni alif ak laam la goo xam ni dafa jiitu siin su tooy soo xam ni dafa maska maska ak yet ca kaw, yaagu maska maska ko wërngal tegu ci, ak xaa goo xam ni dañ ko maas maska lun ko moom itam ca kaw, tomb ko ca kaw. Koo xam ni naxu ñi jàng ilmu naxu noonu lañ koy tuddee. Ki ma koy tuddee, kii ma koy yónnee nag, xalbul badii la ci waa ilmul bayaan. Ci ilmul bayaan xalbul badii la. Bu dee ci ulama arud, watadul mafruq la. Waaw, loolu mun nit mënu koo gis daal koy xam noonu. Léegi nag bi ñu ko xoolee, dafa am lu ci ulamaul bayaan, dafa am lu ñuy wax alqalbul badii. Foog ngeen xam loolu ba pare ñu soog a ñëw ci lettre bi. Alqalbul badii mooy benn tur wala benn baat nga xam ne boo ko jàngee ndeyjoor mu jub, boo ko jàngee càmmoñ mu jub. Maanaam booy xool ci alquran da ngay gis kullun fii falakin, kullun fii falakin, kullun fii falakin. Boo ko jàngee ndeyjoor jëm càmmoñ comme ni ñuy waxee arab day jub, mais bu fekkee ni da nga koo jàngee càmmoñ comme ni ñuy jàngee français ba tey day jub. Maanaam kullun fii falakin boo ko wëlbatee mu nekk kullun fii falakin. Rabbaka fa kabbir, rabbaka fa kabbir, boo ko jàngee ndeyjoor jëm càmmoñ comme ni ñuy jàngee arab muy rabbaka fa kabbir, waaye boo ko jàngee njàngum tubaab it jóge càmmoñ jëm ndeyjoor muy rabbaka fa kabbir. Kon rabbaka fa kabbir boo ko jàngee muy rabbaka fa kabbir, boo ko juutalee muy rabbaka fa kabbir. Loolu noonu lay am ci bare ci waxu arab. Benn waay dafa ni araana al ilahu hilaalan anaara, araana al ilahu hilaalan anaara. Waaw, araana al ilahu hilaalan araana. Noo ko jàngee, boo ko jàngee comme nii mu tëdd nii muy noonu, mais boo ko juutalee mu nekk benn baat ba tey, araana al ilahu hilaalan araana. Benn waykat dafa wax ba tey sax ni mawaddatuhu taduumu li kulli hawlin wa hal kullun mawaddatuhu taduumu. Bayit bi bu fekkee da nga ko commencé jàng ci xaaf yi fi bayit bi yam, bu la neexee nga jànge ko noonu te lu tee day nekk mawaddatuhu taduumu li kulli hawlin wa hal kullun mawaddatuhu taduumu. Lii moom la ñuy wax alqalbul badii. Léegi xoola baaba, baaba comme noonu, baaba boo ko jàngee jóge ndeyjoor jëm càmmoñ muy baaba, boo ko wëlbateet muy baaba. Waaw, moo tax mu ni ko nag wa ila alqalbi albadii inda albayaaniyina. Maa ngi koy yónnee koo xam ni ca ulamaul bayaan qalbul badii la. Maa ngi koy yónnee koo xam ne si watidul mafruq la.
Inda al arudina. Arud dafa am lu ñuy wax sabab, am lu ñuy wax watat, am lu ñuy wax fasila. Sabab mooy baat boo xam ne ñaari xaraf rek la. Bu fekkee ñaari xaraf yi amul masque ak lunk, amul sukun, sababu xafif lañ koy wax. Waaw, comme ara. Bu fekkente ni nag ñaari xaraf la, bu ñaareel ba dafa sukun, nga tuddee ko sababu xafif. Nga comme lam ara, lam ara, lam. Boo ko doon taqtiya, xam nga naxwu ni mu amee i'raab la arud amee taqtiya. Maanaam lam sababu xafif la, ara sababu saqil la. Am lu ñuy wax nag watat. Watat mooy ñetti xaraf, baat boo xam ne ñetti xaraf la, waaye nag am na sukun, ñetti xaraf la. Léegi nag bu fekkente ni sukun ba dafa nekk ci ñaareel ba, moom la moo sukun, muy bi ci digg bi, watadul mafruq lañ koy wax. Bu fekkente ni ñetteel bi moo sukun nag, ñu tuddee ko watadul majmuu. Comme boo nee inda, inda loo koy firee watad mafruq la. Boo nee ala, watadul majmuu la. Kon ñetti xaraf yoo xam ne bu mujj ba moo sukun mooy watadul majmuu, bu fekkee digg ba moo sukun mooy watadul mafruq. Am lu ñuy wax fasila. Fasila nag tey ñeenti xaraf la. Ñeenti xaraf, ñeenteel ba sukun, moom la ñuy wax fasila suxra. Mooy baat boo xam ni ñeenti xaraf la, boo boolee ñeenti xaraf, ñeenti xaraf, ñeenteel ba sukun. Comme nga ni xamarun, xamarun, xamaru an, xamarun. Bu fekkente ni nag juróomi xaraf la, juróomeel ba sukun, ñu tuddi ko fasila kubra. Loolu nag moom la ñuy tënk ci lam ara ala zahri jabalin samakatan. Lam ara ala zahri jabalin samakatan. Boo ko doon taqti, buñ la nee taqtial lam ara ala zahri jabalin samakatan, da nga naan lam sababu xafiif, ara sababu saqil, ala watadul majmu, zahr watadul mafruq, jabalin fasila suxra, samakatan fasila kubra. Tey jii boo doon taqti tey jii Abdul Ahad Mbodj, maanaam da nga naan ab sababu xafiif, dul sababu xafiif, ahad, ahad c'est watadul majmu, waaw, watadul majmu, Mbodj watadul mafruq. Waaw, noonu nga koy taqtiya. Léegi nag wax nañ ne watadul mafruq mooy ñetti xaraf la, digg ba sukun. Léegi xoolal baaba. Baaba ñetti xaraf la, waaye digg ba am na sukun, sukun ma it alif gi. Waaw, kon maa ngi koy bind koo xam ne si ca naxu, ci ulama u naxu, ñu ngi koy tuddee ñaari baa yu maas maas ak tàlli, alif nekk ci diggante ba. Te it ñu ngi koy santale alif ak laam goo xam ni dafa jiitu siin su tooy gu maas maas ak tàlli ak yàggu sukun ak xaa bu ñu tomb. Kon Sëriñ Tuubaa mi ngi ko doon bind kan? Ku ñuy wax a Cheikh Baaba. A Cheikh Baaba mooy ñaari baa yoo xam ne digg ba dafa am ak alif, te ñaari baa yëpp dañ ko maas maas ak gel. Sëriñ Tuubaa mi ngi koy doon bind Cheikh Baaba, ndax baaba qalbul badii la. Lan mooy qalbul badii? Mooy baat boo xam ne boo ko jàngee ndeyjoor jëm càmmoñ mu jub, boo ko jàngee càmmoñ jëm ndeyjoor mu jub. Baaba boo ko jàngee ni ñuy jàngee tubaab mu jub, boo ko jàngee ni ñuy jàngee arab mu jub. Baaba, baaba, baaba boo wëlbatee mu nekk baaba. Waaw, baaba ba tey watadul mafruq la. Watadul mafruq wax naa leen ni mooy baat xaraf boo, baat boo xam ni dafa nekk ñetti xaraf, digg ba sukuun, moom lañ tudde al watadul mafruq. Bu fekkente ni ñaar ñetteel ba moo sukun nag, mooy watad al majmuu. Kon mu baaba boo ko xoolee ba tey ci arud watadul mafruq la. Nan la nekk watadul mafruq? Ndax baaba ñetti xaraf la, digg ba sukun. Baaba boo ko dee xool ci ilmul bayaan, al qalbul badii la. Lan mooy qalbul badii? Parce que boo ko commencé jàngee jàngum tubaab muy baaba, boo ko jàngee jàngum arab Muy baaba. Léegi nag Sëñ Tuubaa nag di wax ni kon fa axsanu salaamin ila almulaqabi inda ibtidaai amrihi bi baa ayni maftuxayni baynahuma alif. Kooku mooy kan? Baaba. Wa inda ictilaai amrihi, ba mu ne ba ay mbiram kawe nag, mu nekk alif laam, ñi alif laam goo xam dafa jiitu siin su tomb, maska maska fatha ak yàggu sukun ak xaa. Mooy bi mu nee ba ay mbiram yokk nag, mu nekk ak cheikh. Kon Cheikh Baaba la Sëñ Tuubaa doon bind lettre bi. Cheikh Baaba ba tey mooy alqalbul badii. Boo ko jàngee ndeyjoor jëm càmmoñ mu jub, boo ko jàngee càmmoñ jëm ndeyjoor mu jub. Mooy alqalbul badii ci ulama u bayaan. Mooy watadul mafruq ba tey, maanaam ñetti baaba ñetti xaraf la, digg ba sukun. Loolu ci ulamaul arud mooy watadul mafruq. Mu ngi koy nuyu nag, di ko nuyu nuyu koo xam ni yushayiuhu tabjilun wa ihtiraamun, maanaam maa ngi koy gunge réyal ak màggal ak ormal. Wa du'aun saalihun mustajabun inda alqaribil mujib, di ko gunge nag ñaan gu ma am yaakaar ni Yàlla nangu na ko. Léegi nag di sàkku nag téere boo xam ni moom la wax Sharh Ibnu Ajurrum ak Sharhul Bayaan muxtasarayn ak Damamini ala al Xazrajiya, benn shara bu taarif buy shara Xazrajiya la. Maa ngi sàkku nag nga tegal ma ko fi yedi mamunin, ci loxol ku wóor, yatini bi bihaa, mu indil ma téere yooyu, li wajhillahi taala al karim. Maa ngi la koy sàkku ngir Yàlla ak sama digganteeg yow. Kon daal sëñ Cheikh Mouhamadul Habib, lettre bi sëñ Touba moo ko doon bind Cheikh Baba, ndax moom mooy ñaari baa yu maas mask ak yet alif dox seen diggante. Sëñ Touba mi ngi ko doon bind Cheikh Baba ndax mooy alqalbul badiixi ci waa almul bayan. Qalbul badiixi mooy lan? Tur woo xam ne boo ko jàngee ndeyjoor jëm càmmoñ mu jub, boo ko jàngee càmmoñ jëm ndeyjoor mu jub. Maa ngi ko yónnee koo xam ne watadul mafruq la ci arut. Watadul mafruq mooy baat boo xam ni wala tur woo xam ne ñetti xaraf la, digg ba sukkoon. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.